Waaye ñun dafa am, maanaam daal dafa am benn barrage bu nekk suñu diggante ak loolu. Moo tax suñu njiiti bokk na ci li ma leen di fàttali. Mooy nañ yëg ni dañ leen dénk. Te nit bu ñu la dénkee, da ngaa war a bàyyi xel li ñi la dénk ak lañ la dénk.
Ak lañ la dénk ci lu wër.
Fan yi boo seetloo suñu réew ñu ngi ciy sentir ay crise yoo xam ne daanaka buñ moytuwul fi mu ñuy yóbbu jëmut kër. Jëmut kër. Ndax buñ demee ba ñi ji ñi nekk ci ay calculu politique. Man calculu politique laa koy tuddee. Boo seetee bu dee mbirum coalition moo nar a boole suñ président ak suñ premier ministre. Kon ñooñu ñu ngi ci ay calcul politique. Te nekkul loolu la ñu jaayoon.
Dëgg la.
Beneen ba ca topp mooy ñun dam mos naa ko wax sama benn vidéo, man leen ñun amuñu intérêt ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, président ak premier ministre, ñuy xiiroo di ŋaayoo, amuñ ci intérêt. Xam nga suñu intérêt fan la nekk? Mooy ñoom ñaar nañ ànd ndax naataange Sénégal. Loolu bu dee am na koo xam ne yow da nga jàpp naa ni doomu aadama jullit warta kontaan ci ñaari nit yuy fantasiroo, rawatina njiitu réew ak premier ministre am.
Dëgg la.
Imagine yeneen dëkk yi, bu ñu déggee ni ñii seen président ak seen premier ministre ku nekk da ngaa jël sa yoonu bopp, est-ce que dañ fi ñëw naan ñu ngi fi investir dara?
Déedéet, xalaatuñ ko.
Su boobaa ci ay débat wu politique la ñuy nekk, ay calcul politique ba 2029. Te dundoon nañ fi ay crise yu métti laataa jamono laataa ñuy jot ci nguur gi. Jàpp naa ni bu ñu xoolee sañu dee, ñii ñàkk seeni cër, ñii ñàkk seen liggéey, ay sëy tas ci, gone yu baree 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 bare ñu tëj leen kaso, torturer leen. Jàpp naa ni war nañ jiital loolu, daray nguur bu mu leen jaral du leen jaral soppeeku. Nguur dafay soppi nit.
Day soppi nit.
Nguur dafay soppi nit, waaye ngal la discours bi ñu jaayoon. Loolu la sànq maa ngi koy wax, maa ngi naan Ousmane Sonko bokk na ci li ma ko li ma li tax mu convaincre ma, man ak samay morom, mooy que ni yenent bi laay roy, mooy sama roy waay ci wàllum politique. Ngal la kooku nag, man boo ma ko waxee damay bàyyi xel yenent bi di la bàyyi xel. Kon man tamit su ma demee ba teg la fenn fi, du ma bëgg sa échec.
Dëgg la.
Beneen ba ca topp mooy gis nga jàpp ne opposition ak pouvoir ñoo ci bokk yem. Ñun ñëpp ay patriote lañ, da nga war a nekk patriote. Patriote du lu ñuy féetale benn parti. Lan mooy patriote? Mooy da nga war a bëgg sa réew. Boo bëggee sa réew, sa intérêt réew nga war a jiital. Sa intérêt réew mooy lan? Mooy ñaar ñi nañ juboo ànd liggéey. Moo tax sama gisee ñuy kontaan wala ñuy def pexe pour ñu xuloo ba noppi naan lii politique la, damay naan ñun yàlla nañ yàlla musal ci politique boo xam ne dafay màbb suñu mbirum diine. Mooy yow da ngay sol mbubbum diine boo xam ne boo duggee ci politique da ngay simmi sa mbubbum diine teg ne damay politique. Loolu caaxaan mënu koo romb. Yenn saa yi nga dégg ñu naan li yéen ay nitu diine ngeen, bu leen wax ci politique, yéen nangam sànq. Loolu mooy lan? Ndax yow da ngaa yor diine joo xam ne da ngay dugg ci barab bàyyi ko ci biti, boo génnee solaat ko. Maa farratnaa fil kitaab min shay. Man li ma koy firee mooy amul problème boo xam ne diine amul solution bi.
Dëgg la.
Te ab jullit waroo wax ni maa ngi dugg ci bunt bi, sama mbubbum diine fii laa koy teg ba ma génn. Loolu képp ku koy def rek wala képp ku koy wax, yaa ngi yëgal ni ci ay caaxaan nga nekk. Diine amul fenn fu mu lay seetaane. Foo ci mën a toll, ku jiite réew yoo ni réew di doxe yoo, donte ni réew mi doxewul sax ci l'islam, mais am na ci pàcc yoo xam ne dañ cee war a sàmmonte ak suñu diine. Bokk na ci bañ a kontaan ci ñaar ñuy féewaloo, amuluñ njëriñ.
Amuluñ njëriñ.
Am nga idée, am nga projet, teg ko. Booy opposé wu, opposé wul ci anam boobu noonu. Yow tamit dañ laa dénk, dañ laa jiital, ngal la la tax ñu dénk la, ñu jiital la, doxalal loolu, bul nekk ci ay calcul politique. Ousmane Sonko bu yàlla tuddee dafa war a nekk président, loolu ay coalition, ay tactique bu Bassirou Diomaye Faye mënu ci dara. Na xool fa mu jógee ak fa mu agsi tey.
Dëgg la.
Bassirou Diomaye Faye bu yàlla tuddee ni 2029 fa la mandaam di yem, ay coalition mënuñu koo dimbali. Bu xalaatee tuuti lu ko fal, day xam ne kat man mii ndeke du ay pexe, bu doon ay pexe la wala ay coalition la, du ma fi toog.
Dëgg la.
Ndax boo arrière 2 ans wala 3 ans ci ginnaaw, boo ko waxoon ndax di nga nekk président, lan la lay wax? Xalaatuma ko.
Xalaatu ko.
Moom wax na ko, siège bi damay xeex pour teg fi.
Xeex na ko koy.
Jeex na 10 at, moom mu teg ma fi ci 10 jours. Bal sa yàlla moo ko fi teg, waaye daf koo jaare ci moom. Kon loolu da nga ciy jàngee ni kon mbir mi du ay pexe, du ay tactique politique. Al mulku bi yadillah yutihi man yasha. Nguur ci loxo yàlla la nekk, moo koy jox ku ko neex. Moo tax gis nga li ma leen di woowaat rek mooy ñoom ñaar ñëpp nañ xam ne nguur jarul yenn yi. Intérêt Sénégal moo ëpp fuuf. Moo ëpp fuuf la ñuy xëccoo nii. Beneen ba ca topp mooy gis nga ñu ànd ak ñoom. Xam nga buur bu ñàkkee ñu koy wax dëgg rek dina mbëkk miir.
Waaw, loolu tam da ciy am solo tamit, maanaam pouvoir discerner les mauvaises graines. Parce que parfois, comme li ñu doon wax sànq ci biir wax ji rek, bi nga xasee ba falu, dina am ñoo xamante ne ay profiteurs lañ, dañuy daw ñëw jege si la.
Mu ngi noonu.
Parce que am na lu ñu bàyyi seen ginnaaw, am na lu ñuy séntu ci seen kanam. Peut-être que li ñu bàyyi ci seen ginnaaw, bu ñu leen ci toppee ñu am jafe-jafe. Wala li ñuy séntu ci seen kanam, gis nañ ni ñoom il dépend à chaque fois du pouvoir pour que ñu mën a dund. Léegi tey ñu mel noonu, bu fekkee dañoo daw ñëw jege si la, amaana ñi la doon jege nga xamante ne danañ la wax dëgg, amuñu kersa ci taxaw wax la dëgg, ndax gisuñu ci yow président. Liñ gis ci yow mooy nawle boo xam ne dañoo war a ànd, te sa ndam mooy seen ndam. Day mel ni ñooñu tam, bu fekkee dañoo dem ba commencé laa sori, ñeneen di la jege, su boobaa ngor gi nga sàlloo woon laataa ngaa toog mën nga koo tàmbalee ñàkk.
Jeex na. Xam nga loolu mooy gis nga moo tax ñu ne nit bu xasee falu dafa war a xool ñi nga xam ne démb dañ ko doon wax dëgg. Te it nag moom du leen fay seen am yaakaaruñ ko ci moom.
Dëgg la.
Gis nga Suñu ustaas yeeg suñu imaam yi ñuy faral di fal ay conseil ak yooyu. Wala man dama jàpp ne ko kii war a conseil président dëgg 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 dëgg, la muy dundee warta bàyyeekoo ci poste président.
Dëgg la, waaw, yow ko jàngo, xam nga tey fi mu ne munoo ma lay jox salaire nga may conseil.
Kon kooku pour mu wax la dëgg day jafe.
La conseil.
Maanaam ki war a wax président, ki koy conseil, man jàpp naa ni la muy dundee feneen la war a bàyyeekoo.
Gis nga ndem si yàlla maître Aline Badara Cissé dafa bokkoon ci xaritu Macky Sall yi nga xam ne laataa Macky di accéder ci nguur, dafa nekkoon nitam ji jege ko di ko wax dëgg. Bokkoon ci ñi nga xam ne dañ ko doon xelal. Mais keroog bi ñu demee ba commencé am ñoom ñaar ay jafe-jafe ba maître Aline Badara Cissé beru, ci la problème bi commencé cëpp ci kaw Macky. Ndax lan? Amatut benn xarit boo xamante ne dana taxaw wax ko dëgg te yàlla tax.
Kay mu ngi noonu, moo tax gis nga loolu dafa am solo. Njiit yi dañ cee war a bàyyi xel. Bés boo demee ba ñi nga xam ne ñi la wër ñëpp ñu lay tagg lañ. Mooy li ñuy faral di wax ni tey man jàpp naa ni Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu demee ba réeroo, Diomaye am yeneen nit yi bees. Lu ci ëpp ci ñu koy wër mooy ñi nga xam ne nguur moo leen indi. Ndax Diomaye mu barki démb, amul benn coalition buy taxaw ne mu ngi ànd ak moom.
Dëgg la.
Loolu il faut ñu siy bàyyi xel.
Dëgg la.
Beneen ba ca topp mooy Ousmane Sonko jiital intérêt Sénégal war na ko mën a jaral mu ne Diomaye mi ak lépp lu mu mën a def wala lu mu mën a wax, du tee dëgg ba ma ko doon wax dinaa ko wax. Ba keroog nag fi yàlla yemale di suñu ànd. Ndax jamono jii ni ñu toll, maanaam la leen Sénégalais yi dénk la ñuy jiital ba noppi. Diomaye moom it mu war a fàttaliku, xalaat fi mu jaar ak fi mu jaar ak waa ji ak li leen boole. Ñi xam ne ay yaakaar yu baree baree bare dañ teg seen loxo, dara àdduna waru koo jaral muy soppeeku. Lu gars yi naan cuubu, dara àdduna waru koo jaral muy cuubu. Xam nga nguur kenn du ko xam nuñ koy waxee, kenn du ko ñedd.
Kenn du ko ñedd.
Olof da koy faral di wax.
Dëgg la.
Fi mu war a yem foofu la war a yem.
Dëgg la.
Boo ci jéemee yokk la ci yàlla yokkul rek, gàcce la lay indil.
Dëgg la.
Beneen ba ca topp mooy gis nga 2029 bii nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy wax jëmale fa, est-ce que lu leen leer dañ ko fekkee?
Ah, jar naa laaj de.
Moo tax ma naan la toujours dañuy faral di sàggane suñuy diine, suñuy pas-pas. Gis nga bu ñu doon gunge, du ñu sonn ci yenn yi. Beneen ba ca topp mooy gis nga système. Dañ doon wax ni système bi lañ fi bëgg a jëlee. Mais gis nga système bi du ci ay nit, mais ci xel yi la.
Idéologie la.
Idéologie la. Dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci biir gouvernement bi ci nitu système bi lañ ba léegi.
Dëgg la.
Ousmane Sonko sax mënu see mucc, nit mën na ànd ak moom fekk ci système boobu la yor. Amaan na mu feeñal ko tey wala mu bañ ko feeñal tey.
Dëgg la.
Moo tax gis nga système dafa moo tax Sayyid Qutb Égypte, ñi àndoon mooy waa les frères musulmans, mooy Ikhwanul Muslimin. Sayyid Qutb bañ ko waree rey, loolu la waxoon ndeysaan. Dafa wax ne juge bi daf koo ne bokk na ci li ñu lay toppee ba war laa rey mooy da ngay fexeel Jamal Abdel Nasser pour rey ko. Mu ne man rey Jamal Abdel Nasser amaluma njëriñ. Mu ne waaye fexe ba defar ndaw ñoo xam ne duñ mel ni Jamal Abdel Nasser moo ma yitteel.
Ndeysaan ci.
Mu ne fexe ba suñ société dootul am ku mel ni Jamal Abdel Nasser moom ëppal solo fuuf rey Jamal Abdel Nasser.
Loolu de mooy taxawaayu njiit dëgg.
Kon gis nga moo tax bu ñuy raxas maanaam xel yi ak idéologie ak doctrine yi, yooyu la ñuy raxas, mais pas jëmmi nit ñi. Bu dee changer ay nit rek, changer ay nit taxul nga changer idéologie ak doctrine yi, ndax nit ñi dañuy cuubu, dañuy soppeeku. Waaye fexe ba nit ñi nga changer seen ni ñuy xalaatee ak ni ñuy doxee ak ni ñuy waxee. Moo tax man dama leen di woo, muy président, muy Bassirou Diomaye Faye, muy premier ministre Ousmane Sonko, nañu yëg ni la leen boole moo ëpp foofu la leen bëgg a tàkkal ni ay coalition, ay intérêt personnel.
Ndeysaan.
Warut ci Diomaye en tant que njiit, warut ci Ousmane Sonko en tant que ki topp ci njiit. Beneen ba ca topp it mooy ñëw Diomaye na fàttaliku ay nitam démb, ñam doon lekkandool sombi. Wallahi azim, gis nga nit am na fooy toll ci nguur. Man damay préféré xool ñi nga xam ne ba tey ña nga nekkoon ca lañ nekk, di fayeeku ca lañ doon fayeeku, nga def ñooñu ñi lay fréquenté di la wax dëgg, moo gën foofu di ñi lay gëmloo ne ay léegi homme d'état nga, chef d'état nga, ñi nga war a fréquenté. Xoolal ñi nga doon àndal démb.
Dëgg la.
Loolu dafay feeñ ba ci nit ñun ni ñuy dundee. Gis nga bés man dama koy faral di wax. Yenn saa yi nga ànd ak ñoo xam ne yéen a defande woon seen zone, defande lu bëree baree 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 bare. Ñooñu bu leen woon ginnaaw ak loo mën a am.
Dëgg la.
Ndax ñooñu ñooy ñi nga xam ne tey ñoo lay wax dëgg.
Dëgg la.
Ñoo lay fàttali, ñoo lay naan sëñ bi fii lañ ak fii lañ jaaroon.
Dëgg la.
Ñoo doon ànd cant nangam, ñoo doon ànd daayira sangam, ñoo doon ànd concert sangam. Fàttalikul ba ñuy bokk benn bool fonde 100 francs bi ñu doon lekk. Sëñ bi mënoo am lu ñu jaaxal.
Dañ ne kii perd ses repères s'égare.
Jeex na.
Waaw.
Gis nga Gis nga xeetu nit yooyu noonu.
ay repères lañ.
Pourtant boo faloo da nga leen di minimiser, mais wallahi ñooñu ñoo gën a jar a fréquenter.
Dëgg la.
Man gis naa benn borom alal boo xam ne boo seetee ñi muy fréquenter, bëri na si ñoo xam ne bu ñu amee alal duñ fréquenter ñooñu. Buñ ko laajee lan moo tax nga mu ne damay bugguma alal ji dox sama diggante ak nii, bugguma lu muur samay bët.
Dëgg la.
Mu ne su ma jëlee alal ji doxalee ko sama diggante ak nii, yàlla ñeneen nit la ma yàlla di indil, te nit ñooñu Amaan na lu ma ñii mën a wax, ñooñu duñ ma ko wax.
Déedéet.
Su boobaa day réer, day mbëkk miir.
Ndeysaan, te monde boobu ñu lay woon sax du monde bu dëggu.
Du monde bu dëggu.
Dëgg dëgg.
Gis nga affaire de protocole président yii ñuy wax nii. Mais benn diir la rek. Ñaata président ñoo fi nekkoon? Ñaata ministre ñoo fi nekkoon?
Fàtte nañ leen de.
Ay ex président, ex ministre day am.
Dëgg la, dëgg la.
Mais dafa am loo xam ne fexeel ba mais buñ la koy woowee ex bi na fekk dignité geeg ngor gi nga fi waroon. Gis nga bind sa histoire ci 5 ans. Mu nekk 5 ans yu jub. Nga jubbanti ci lu baree baree bari, bàyyi fi jikko ji fi loo xam ne moo gën nekk fi 50 ans yoo xam ne ci xarab ak coono ngay dëkkee ak nit ñi.
Ci li nga wax noonu rek, doom baay, dama la ci relancer waat rek, parce que dafa am benn njiit boo xamante ne chinois yi dañ koo fonk ba vénéré ko, muy Mao. Moom dafa ñëw xool Chine, gis ci lim ne mu xam ne Chine ñàkk gi ñu nekkee ak toroxte gi ñu nekkee ak deltu ginnaaw gi, lii du liggéeyu benn at, du liggéeyu 2 at, te man kese mënuma kaa liggéey. Comme maak ñoom ñoo ko bokk war koo liggéey, léegi damay fexe ba jubóog ñoom ñu ànd liggéey ko. Ban discours la leen jaay? Léegi ñu ngi nii amuñu dara, ñun nañu nangoo torox 100 at yoo xam ne dañuy xañ suñu bopp lépp ngir ëllëg suñu doom ak suñu sët yi nar a ñëw, ñun li ñu ñàkk mu doon seen teraanga.
Subhanallah.
Loolu projection la daal. Mooy yow, comme li nga wax ne maanaam 5 at yi nga fiy passé, na nga ci marqué sa empreinte ba fu ñu lay tuddee mu nekk lu rafet. Loolu pour mu mën a ne, dama jàpp ne foog ngay projeté. Mooy tooguma pour sama 5 at, waaye damay toog pour 10 at ak 20 at yii di ñëw, ma marqué fi empreinte boo xamante ne njariñ li dina feeñ.
Surtout loolu. Mooy xam nga moo tax dañuy faral di wax ni bu ñuy woote, xam nga ñu dañuy woote révolution. Te munoo woote ne da ngay woote révolutionnaire nga wala da ngay woote ci révolution ba noppi te nanguwoo sonn, nanguwoo jiital intérêt ñi nga xam ne ñoom ngay woo. Mais bu dee ñun dañ fay nekk rek pour suñu yëfi bopp rek, tey kuy dañuy naan faral di wax ni ñay buy xàll yoon doom yaa tax.
Doom yaa tax, dëgg la.
Mais ñun ndaw ñi, imagine ndaw ñi nga xam ne dañoo yaakaar ci mbir mi, yaakaar ci projet bi. Mais ndaw ñooñu noonu dañuy ami doom, dañuy ami sët. Am na ndaw yoo xam ne sa 5 ans yi sax amaana day du fekk ñu nekk ay pas.
Ndeysaan.
Mais ñooñu da yow amaana yow 5 ans yi bu jeexee, amaana mën nga mën sa dund mën na ci yokk lu baree bari, waaye am na ñoo xam ne seen dund ci lay door a tàmbali.
Dëgg la.
Waaye léegi ñooñu nga xam ne seen dund ci lay door a tàmbali, lan nga leen fii bàyyil? Mooy li nga wax sànq. Moo tax dañoo war a liggéey pour suñuy doom. Te pourtant loolu ñun dañ koo gëm, dañ koy def ci suñ kër yi. Lan moo tax duñ ko def ci penc mi? Mooy man damay tabax kër pour samay doom. Mais lan moo tax duñ tabax réew mi pour suñuy doom? Njiitu réew ak ñi jiite réew, lan moo tax ñoom duñ defar réew mi pour seeni sët ak seeni doom? Te pourtant ñu ngi koy def ci seen kër yi. Mooy intérêt personnel bi. Xam nga ñun ni ñuy dundee suñ kër yi, ci lu baax, ci lu jub, ci lu yéenante jàmm, mais loolu dafa war a feeñ ci penc mi. Waaye bu dee mbaax ci say mbokk rek ak say ñooñ rek nga ko yemal, waaye ñeneen ñi yéen a leen jàmm, mais kañ la réew mi di baax? Président fexe na ba ay doomam nekk ci condition yu baax, mais na xalaat ñaata doom la jiite ñoom moom te nekkuñ ci ay conditions yu baax. Ñooñu, mais bu dee benn fan na leen liggéeyal, ñi bëgg ci benn fan boobu ñaanal ko. Mooy na marque empreinte, mais bu dee ci 5 at yi mu ñu ne ah, 5 atu Diomaye de lii ak lii ak lii li fi def ci lu baax. Waaye pas 5 at yoo xam ne ci ay calcul politique la, pas 5 at yoo xam ne ci crise politique la. Loolu war na ko mën a mooy. Te gis nga ak taarix laa yar xam, histoire du yërëm.
Du yërëm, dëgg la de.
Histoire arabe yi dañ koy wax histoire du yërëm. Gis nga lépp am na ñoo xam ne defoon nañ fi loo xam ne fii ba ilal ëbët fu ñu tuddee seen tur tudd njombe yooyu ak jéye yooyu. Ba tax na nañ indiwaat seen xel ci côté boobu, bàyyi xel lu baree baree bare, jiital intérêt réew mi, bañ a jiital seeni intérêt bopp. Tey déglu ñu leen di wax dëgg, tey dégg ñu leen di wax dëgg, bañ a déglu ñu leen di jay. Waaw, te say nitu démb ñoo la mën a wax dëgg, mais pas say nitu tey.
Dëgg la.
Waaw, te mu ngi noonu daal.
Macha Allah, li nga ci indi am na solo lool. Buntu la woon boo xam ne sax dama koo beroon, waaye dafa mel ni ni nga ko indee noonu dafa am solo lool par rapport ak fii tension politique bi toll. Nga xamante.